Mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di leen jaajëfal, di leen baalu àq, di leen baal àq, di nuyu suñ mbokk yi ñu bàyyi xel di ñu suivre saa su nekk rek. Mbégte la ñuy am suñu waree jàkkaarloog yéen ci chaîne bi ngeen tànn seen bopp muy Dakar People. Comme ni ñu ko defee à chaque fois, di leen toppal làmb. Tey nag ñu ngi fi nga xamante ne mooy Malika, nekk ci benn boutique boo xam ne mooy Idéal Capillaire, comme ni ñu koy defee à chaque fois rek. Tey nag ñu dalal ku neex, ku doy waar, ku gëj a feeñ nag ci écran yi, koo xam ne man sax dama tegoon na bàyyi na bëre. Am na benn avance bu ñu ko compaloon ay sa mu téewoon ko nag, xaw ma lekk na ko, xaw ma lekk ko. Avance boobu ba tey bëriwu ko, muy Kara Dollé. Tey nag ñu dalal ko ci spécial làmb, nañu waxtaan ak moom ci ay points yu baree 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 bari. Aïcha laa ci àndal, moo nekk ci caméra bi saa su nekk rek, ay ngeen ciy àndal, moo ne ci micro bi. Dama koy nuyu moom Kara Dollé, jox ko mu nuyoo, après ñu woyal li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Kara, nuyu naa la.
Yee soxna Aya, Aya, ñu ngi lay siyaar, di la màggal, di la jox sa yéeguwaay, di def sunu hymne national bi rek. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla ak Yonent bi, di gërëm sunuy ñaari waajur, ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Sénégal jàmm, di nuyu tarix yëpp nag, rawatina murit, Tijaan, Xaadir, Laayeen, di nuyu Canaba Canaba yi. Ñu ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di ñaan Sénégal jàmm, di nuyu sumay mbokk bopp, di nuyu sumay xarit. Waaw, tey nag tànk nee naa la yéey xeer la. Balaa ñuy tàmbali, fii nga ma fekk sunu mbokk, sunu xarit, dañoo ne Amet ak soxnaam, borom Idéal Papillaire capillaire, ki nga xam ne wax dëgg Yàlla ak yéen bi, ku am sa doom di ko waajal ci ouverture école yi, wala nga nekk gentleman bëgg a defar sa habillé wu lu rafet, muy dàll, yére, saak, wala nga ñëw pour watu, wax dëgg Yàlla ak yéen bu la jàppee ba bàyyi la, wax dëgg Yàlla kenn dootu la xàmmee. Wala nga am bopp boo xam ne dafa am ay heure, wala ndoxum siti, nga ñàkk karaw, bu la Amet jàppee di nga mel ni ku juddoo Inde. Wax dëgg Yàlla gi dina la defar ba nga ne ba nga naes. Ñu koy nuyu, di nuyu soxnaam. Moom may wax ci moom daf may neex, nga wax dëgg Yàlla gi bi ba muy door a jóge dëkk ba ñëw fii di liggéey, dañ kaa fekkee. Kon bu fekkee dafa dem ba Yàlla def mu amay place, tey nag dañuy xamal waa Malika jaru ñuy ñëw suuf montagne, ndax ubbil na leen fa benn. Waa suuf montagne jaru ñuy dem Malika. Même ñi nekk Dakar am nañ Scat Urbam benn boo xam ne mu ngi foofu. Waaw, ñuy ñaan jàmm Sénégal, di la wax ne yow ñu ngi lay xaar rek, loo ñu laaj ñu tontu la ci. Am na suma benn grand nag bu nekk su koñ bi ñuy wax Toldo Alliance Jibi, lépp lu may def da ngay déglu. Maa ngi koy bégg bu baax a baax a baax. Balaa may dem fenn, du ma fàttee Pape Malick Ndour, suma xarit, di ko ñaanal jàmm ca élection député yi ñuy jógee yi ñu jëm. Ma ne ko président, Yàlla nga jël P. Jaajëf, P dafa neex, waaw.
Am na solo. Ñu dalal ko tey moom Kara Dollé. Kara, gëj nga ci làmb liggéey. Waa Kara, sa bee yi nga am foo ko jëlee? Sa oto yeeg sa kër yeeg sa yooyu noonu, fan nga ko jëlee, Kara? Man Kara, yow jaaxal nga ma de.
Dëkk bi moom, kuy juddu indaale woo fi dara, booy dee karaw poqutaan sax boo ko yóbboo tekki nga, ndax ba nga ñëw indaale woo ko, loolu ci tekki la bokk. Xam nga ko torox mooy ku juddu dee yóbbu woo dara, waaye ku juddu tey, boo déggee ku juddu rek di ku judd, ndeysaan, yaa ngi may yëngal. Bu nit juddoo tey, bu nit juddoo tey, bu nit juddoo tey dee, nga dégg ñu ne jëndal lañ set rek, xamal ne tekki na, ndax lañ set ba karaw lañ cee wat, te karaw yi ñu cee wat indaale wu ko woon. Loolu ci tekki la bokk. Jaajëf. Waaw, wax dëgg Yàlla ak yéen tamit nag, teraanga àdduna bët, oto yi daw ak sama oto yi daw ak cag-cag yeeg yëpp, ñu ngi siy sant Yàlla bu baax a baax. Loolu la Yàlla dogal. Dëkk bi nappante la rek, kenn amu fi tuus, lépp Yàllaa ko moom. Jeex na, noonu la demee.
Ay éléments yu lay liggéey.
Ah waaw, bañaa am élément. Waaw, am jabar gu mool. Waaw, loolu moom Yàlla def na ko. Da ngay génn si yooyu, ñu dem ca la ca des nag. Bul ma catu di laaj sama bien yi ba nit ñi di ma ko jëm agressé. Jànkalaar.
Am na solo. Noonu ñu koy waxtaanee, noonu la sama doom dugg see, muy Jànqalaar borom Malika, ndax nee naa la Kara Dollé mi ñu toogal tey moom mooy teete xale yi. Xale yi moom kenn xuloowul, kenn xeexut, ku ci am problème moo lay woo waxtaan ak moom. Seen mag la, seen xarit la, saa su nekk rek day ànd ak ñoom. Ay ca Kara, ku ne xam ne tey nag war nañ fal ki nga xamante ne mooy Malick Ngom CNG. Yow yaa ngi ci woon ci biir làmb, tey nan nga gisee CNG bi nga xam war nañ ko sax?
Waaw, moom nga yaa moom lañ am yéene pour ñu fal ko, waaye xamagoo ba xam moom la ñuy fal. Waaw, non, bul ne gaa yëpp ñun moom la, man moom laa àndal, keneen ak keneen ak keneen moom la ñu àndal, waaye li Yàlla di defagun kenn xamagu ko. Bu ko catu, ndax boo nee moom la ñuy fal, Xam nga ñu fal keneen, loolu day bokk ci émission bi jeex, ñu ne ñii ak ñu bind ñuy suuf da ngeen di duul rek, te loolu moom ñaanuñu ko Yàlla. Tey boo nee moom la ñuy fal ci kanam tuuti, même pas une heure de temps ñu fal keneen, dinañu saaga bañ tooy, da naan Yàlla na Yàlla def ñu fal ko. Man mi tam naa yaakaar, ndax wax dëgg Yàlla wan naa la ay nijaayam wala seen koñ, ne la sunu ginnaaw koñ la dëkk. Wax dëgg Yàlla ak yéen bi ñu nekk ku ñu baax, nekk ñu yaru. Mais balaa may wax dara, ñuy dugg si waxtaan bi muy xóot, day ñaanal sunu mbëri, sunu rakk yi si koñ bi. Dëkk boo dem day am porte, day tàmbalee si général bu Malika. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm gu baax a baax a baax a baax, may ko mucc mucculee, may ko doole ju bari, may ko mu daan jëm ceeri jël bu rëy. Bu ñëgee foofu day ñëw suma rakk ji nekk suma doom, wax dëgg Yàlla ma sonal leen lool. Sangoon ñu nekk ay booy yu ma déggal si télé bi la ñuy ñëw, ñu gaare 4x4 dem entraînement. Buñ demee, billahi wal kitaab bi, barke alxuraanu karim, li ma leen di teg boole si di leen wax ay wax yi ñaaw, di leen saaga. Xam nga ne man mii ku may tingoom di yëg ci ay din foo, barke Alxuraan, bu fekkee caaxaan laa wax, Yàlla bu ma jëriñu. Ñu nekk ay xale yu ma déggal, ku ci mel ne moom day pare combat, ku ci mel ne Ada Fass 2 day pare combat, moo ko moom përxa lay bëreel, përga la am. Ada Fass numéro 2 mu ngi am kii Cikili Caaco. Boy Niang numéro 2 mu ngi am Paul bu Daaru. Ñu ñaan boo yooyu yëpp ñu si am combat yëpp, Yàlla may leen ndam bu wér a wér a wér a wér, ndax ñun suñu xol bi, ah, ku ko ubbi ak trompeur tamit war naa bëre. Ñu ñaanal boo yëpp ndam, te nga xam ne ñun nekkuñu fi kenn lu du xam lan fi nekk, kuñ jox cër ñu ànd ak yow. Ñu ngi ñaanal booy fi am préparation combat yëpp, Yàlla may leen jàmm. Bëgguma ñu dem ba ci biir may dagg waxtaan bi dugal yooyu, moo tax ma teel kaa dugal pour mu jeex. Ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Yeah.
CNG bi loo ci
CNG bi mooy golo wàccal gaynde yéeg rek, lépp xale koy def. C'est que Sénégal daa am benn affaire bu ñu tàmm, dañoo am benn affaire, dañoo teg ne président pa la war a nekk, chef de quartier pa, ministre pa. Affaire dafa am ay xale. Léegi il est l'heure nga dugg ci ko ñaane chef de quartier bi, ñu woon la benn booy boo xam ne dafa am ay 25 ans, loolu dafa baax. Président nekk xale, Bira Sène lu mu mën a def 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 def, kii moo ko dàq, ndax kii moo gën a nekk xale, ëpp koy lijaasa si jàng, gënu koo xam sport, te yaru na, jàmbaare na, mais nañ ko fal mu liggéey yee.
Ay, am na solo, nañ ko fal mu liggéey. Kara, yow actuellement nii foo toll, da nga bàyyi bëre wala?
Non, wax dëgg Yàlla ak yeneen bi, xam nga làmb ku ci mel ne comme CNG bi si nekkoon, buñ fi nekkee nangu ñoo fay dara, loo def ñu dagg la, da ngay découragé wu pour génn ci làmb ci. Waaye wax dëgg Yàlla ak yeneen bi nag, su may toog samay rakk ñëw ne ma grand kat waroo toog. Dëgg Yàlla ak yeneen bi, lii ma lay wax, ñiy dem dîner chaque jour xam nañ ne kuy ñëw fa ñuy fekk, kuy dem fa ñuy bàyyi. Wax dëgg Yàlla ak yeneen bi, 3 mois ngi nii, saa bu ma añee maay dem dîner. Su ma juumul démb da nga ma démb la nga bëggoon tourner émission, ma ne la may dem entraînement chaque jour, chaque jour, même lu booy absenté sax man du ma absenté. Lii yoonu entraînement daal, maa ngi dem, maa ngi yéeg si dini, maa ngi daw di yéeg di wàcc, di ci boole samay toq arrière. Su ma paree ñibbisi, jàpp ñaambur. Noonu la demee, waaw.
Mais Kara, yow fay joxu la foon benn
Non, loolu bul jël débat wu loolu jàll na. Non, loolu jàll na, xamul dama ne la jàll na. Loolu def na ay 4 ans. Bul jël ay débat wu 4. Non, loolu jàll na, loolu jàll na. Loolu yow tey jii jox nga ma date ne ma dama bëgg nga bëri ma jour temps, jour temps boobu yow ñëwoo te dara teewu la, lu dul amoo loo ko eggalee, mooy loolu perte nga ko. Waaw, dafa yorul. Léegi nag bu jël ay débat wu 1999 dama ko indil tey, indi ma la kii atilarité bi. Non, loolu mu ngi sunu foos. Xaalis baa ngi ci foos bi. Dégg la laaj nag, da ngaa laaj ba xam lekk naa ko, mu ngi kakaa naa ko. Xam nga kakaa mooy loo lekk ba yàbbi ko fële. Noonu la demee nag.
Léegi nag beneen avance ngay xaar?
Waaw, daa beneen avance bu may xaar, waaw. Non, wax dëgg Yàlla, jamono ji nag tàmbali naa. Waaw, te su ma juumul fan yii maa ngi xaw a ok.
Mu bàyyi jànqalaat wala?
Lan? Non, xam nga tax du jot may bàyyi. Keroog dama toog ànd ak ay quelques boy, xaw a contact, xaw naa jonkan sélectionné teq wër nomba yooyu, ma ne ah kon man am pour man arrière dagg na, waaye am na lu des.
Man pour man arrière yi daa daggoon, ndakate am na lu des. Ma ne kon jarul may bàyyi. Soxna si, gis nga aduna, kenn du ne kenn bàyyi. Tey bu 30 personnes toogoon, ñu taal magnétophone yu nekk si àdduna bi yëpp, kenn toog foofu doxot, ki doxot dina xam ne moo doxot. Ñëpp nag duñ xam ki doxot, xëy na la ñuy def, waaye ki nga def dina xam ne man mii man maa doxot. Man su may bàyyi kenn du ma ko wax, su ma demee ba mënatuma, man dina xam ne mënatuma. Déggoo li ma la wax, fu yuuxu ay amee, fu soirée Wally Seck amee, Mbaye si Ndiaye di tëgg wala Mbaye Gueye Faye di tëgg, son bi jóg, ku ne tiit doo ko xam, waaye bu xeesee xeeñee kenn du xam kenn la, waaye ki nga def. Ndeysaan. Su ma mënatu rek dinaa ko xam.
Ay, am na solo, macha Allah. Aïssa, di leen fàttali ñu ngi toog ak Kara Dollé, macha Allah, di doomu Malika la Kër Massar, benn barak boo ci wax rek noonu la, ndax nee naa la moom it ak di doomu Géejawaay, ndax Kara moom Kara fépp la, macha Allah.
Géejawaay laa juddoo, waa Waxinaan maa ngi leen di nuyu. Maa ngi nuyu waa Bokk Jom Géejawaay, di leen wax ne sama loisir zone bu la indil leen ma ko. 10 000 lay jar, indi leen ma ma jënd 20 000. Man Bokk Jom rek laay topp. Di nuyu waa Géejawaay yëpp. Waaw, di jaale suma copain yi gaañu yëpp. Fan yi am nañ fay décès yu métti, ñu ngi leen di jaale waa Waxinaan yëpp. Waaw.
Boobu tey li nga toog, promoteur woon na la?
Man soxna si, bu ma bëggee bëree bëre. Waaw, wax dëgg Yàlla, xam nga yaram awra la. Déedéet, xam nga dama ne yaram awra la. Mënumaa toog gëj a entraînement, jékki-jékki su meeku biir bi def nii, tànk yi def nii. Tànk maa ngi ci di nii commencé yéeg di entraînement, commencé jàppante booy di sàkketu di contact. Ah mais bu si kanamee tuuti tuuti tuuti, yaram bi dina xaw a dellu nga mën a bëre.
Biir bi des fois doo ci am.
Tyson gin gi neew fu mu sumeekoo. Gris 2 mi nga xam ne biiram ak sama biir man na biiru Gris 2 boo ko doon calculé ak sama biir, biiru Gris 2 32 biir la moog sama biir bi. Fuñ sumeekoo mën naa faa sumeekoo. Waa 32 biir, déggoo la ma, sama biir bi boo ko doon per séparé, boo ko dugaloon si gi biir Gris 2 bi 30 mooy 32 biir. Toju lan biir di doore. Biiru mag, biiru mag, dama ne la biiru mag feebar la, biiru xale doole la. Barki Seydina Muhammad, jàppal cus bi, bësal cus bi, bii téye sa loxo. Sexal cus bi xool ba xam xale laa wala mag. Bu reetaan. Yow mënoo seex pis si, mënoo seex cus. Boo bëggee xam ba xam xale laa wala duma xale rek, sexal cus bi. Bu dëtt génnee wala deret nga xam ne xale paa laa, waaye bu meew génnee ay yaa.
Am na solo Kara. Ñu jub nag ci Malika yëmbal benn baraak, seen secteur bi seen bëri jubóo.
Dee ci boole kër kan kan fi gis ñu saagante ndey. Booy ñaa man. Booy ñaa sama rak ak soq sama rak bii. Non, loolu amul, loolu amul. Kii buy bëre kee moo koy takkal ngembu. Loolu yàgg na am déet. Waaye dañoo ma soq ñi dañoo man dinaa man danga may déglu. Fii de gisuma fi ku xuloo man, ndax man du ma nekk fu xuloo am. Maay seen grand frère te sax ma ngoon man la ñuy àndal, ma toog ci kanam 4x4 bi wéeru. Ñu nekk ci ginnaaw. Ah? Noonu la demee nag. Ñuy dem ma leen def leen ñuy def. Wax dëgg Yàlla ak yéen bi xuloo amu fa. Ah man de yëguma seen xuloo. Waaw kay.
Ñu jub si benn combat mu dox ci diggante Siteu ak Modou Lo, le roi des arènes. Combat bi actuellement nii suñ ko doon résumé tey lañ nga ñu wax état ñaari
État yi baax na. Siteu liggéey na. Daa am loo xam ne dama ko expliquer. Siteu nii nii rek roi la. Waaw. Noonu la demee, da nga am dégg. Bu doon keneen la danaa ma lu tax nga wax loolu di xuloo, waaye da ngaa ne ma foo ko teg, dama la koy tegal fi ma ko teg. Ku ñëw ci làmb ñaan du mbër, day gees gees maan la, du dem fenn, mu tabax kër. Du mbër day gees muy daan, du mbër day gees mu yóbbu yaay Màkka, du mbër day gees mu tabaxal copain kër, du mbër day gees, du mbër kolosaar la day taxawaar ay agresseur lay àndal mu fondé famille. Du mbër yi seen koñ di taa muy ŋacc, koñu jàmbur yi taa muy ŋacc. Du mbër day lii mu yóbbu ay xaritam kii, du mbër day kii ba mu bëreeg roi des arènes, roi la. Kenn xaritu kenn xalaat lii muy bëre rek, lii guuñaa la dèjà rek roi la, bonus la. Boo déggee li ma maanaam fi mu ñëw kenn foogeewu ko fi. Yow ku la waxoon sa diggante ak Yàlla ngeen bi Siteu dina dem ba nekk su roi bi nii doo ko gëm. Waa kon kay léegi roi la. Siteu bu daanee Modou Lo day doon champion bu mag a mag a mag a mag a mag, da koy gën a doon. Te bu daanoo du ko wàññi dara. Modou Lo kay am problème. Su daanoo dañ naan Siteu ko mën, te bu daanee Siteu xaaj bépp dañ naan xamoon naañ ko moo ko mën.
Kon kañ Siteu moo am bénéfice ci combat bi.
Mais Siteu dañu dafa am blessure, est-ce que combat bi
Blessure boo jëm fii ak un mois kañ wér xaj na ci. Man de xaw ma ko te ñaanalu ma ko ko. Siteu gaynde la. Saa bu ñu ne am na blessure rek, jàppal ne am na blessure. Bu fekkee amu ko moom. Amu ko, waaye bu doon maay moom de damay ñëw bëre, ndax Modou Lo moom ko aj làmb moom boo ñëwee état bii mu yor bu ko gënaatee yokk ah.
Mais biir Siteu bi ñu ci bëri koy critiquer ne biir bi.
Siteu doo loolu mu yor état la, biir beeg doole jeeg yëpp a ànd. État la. Siteu mës am lu mel nii, ndax boo xoolee biir di nga si gis tuuti domino, lii mooy biir. Yee, waaye lee état la.
Mais noo gisee ñaari Siteu?
Xam nga état daa am, mairie am. État mooy bu baax a baax, mooy ay comme gouvernement Diomaye bi. Siteu état la yor, waaye man lii ma yor chef de quartier la wala commune rak maa la dégg bëgg. Lii commune la, commune, waaye ñoom lee ñu yor état la yee.
Lan mooy lien yaa ngi Modou Lo seen diggante? Sa xarit la.
Man non, déglu ma. Siteu dama koy vocal mu may répondre. Balla Gaye suma nit la, Tapha Tine suma xarit la, dañ may envoyé lu ne. Gris Bordeaux combat mi passé fii lay taxaw di ma jël chaque jour ñu dem entraînement. Waaye Modou Lo dadi fadam tout, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Modou Lo boo dee wax ay jikkoom day mel ne da nga kaa faral, ndax boo nee Modou Lo jàng na, buñ nee la entraînement kenn mënu ko ci, buñ nee bëre kenn mënu ko ci, buñ nee jom ñu ne am nga ko. Léegi nag boo dee wax yooyu nag dañ naan da nga kaa faral, fekk faraloo ko, dëgg ngay wax. Wallaahi tey Modou Lo bu doon bëri Balla Gaye tey su ngoon, yàlla na ko Balla Gaye daan. Balla Gaye laa bëgg mu daan ko, waaye xam naa ne Balla Gaye, Modou Lo instant yii nii moo gën a nekk ci dëkk bi. Boo déggee mbër moom la.
Boo déggee mbër.
Ku la jox sarax na la jox ko mbër, koo ko jox mbër nga ko jox rek.
Parce que Modou Lo dalaa jubale woon ak sa jabar.
Waaye loolu jàll na, loolu def na 4 ans, loolu ay jubóoleeg yooyu noonu. Soxna si kon xanaa man kon ki ma may soxna ma dem seen kër di ko toogala di ko taala, loolu amul, loolu amul. Da ngay wax li nekk ci moom. Modou Lo yaru na, Tapha Tine mbër la, keneen ak keneen mbër la. C'est que ay critères, ay xar baaxam boo ko wax day mel ne far. Dem naa këram te xam naa ne Modou Lo ku mënta toog lekk 2 kilos ceeb si jour bi mënoo ko daan. Keroog dañoo toog këram, mën na ko yow ndakate li ngay daane nit ñi du gàllaaj du dara, lekk la. Barke Seydina moom seen lambu Sénégal, Modou Lo ci dàq lekk, buy lekk comme kuy mer. Keroog dañoo toog jekki-jekki rek si biir ndeysaan, maa ngi moom ak général Male ko ñuy toog, ma ne ko barke Seydina Muhammad, ku la ndakate ku la dàqute lekk mënu laa daan. Modou buy lekk du fa nii lay def nii. Ma ne ko yow kay moo tax uppercut bi kooku dóor mu dee. Lekkam rek entraînement la, bu ne nii, bu ne nii ba ngay triceps yi mu ne nii, xoola sëggaat sigi te lekkam rek day joob doo yi moom añam rek day liggéey. Xoola moom buy lekk bu ne nii tibb na, defar na bras bi, xëcc na triceps na, bu ne nii mooy lekk na ko. Ma ne ko grand yow ku la dàqu nga, ma ne ko Modou bam naa, ma ne ko mbëri koo ci daan lekk nga ko daanee, yaa mën a coop. Ñu koy nuyu ku baax la nag.
Mais Kara, ñu ñëw résumé tuuti ci côté bëre bi. Ñu ci bëri dañ ne Modou moo dàq bëre, mais Modou ñu gis des fois day am problème taille ci ku njool, bu bëree ku njool day am.
Siteu fekkee naa ñu wër ko ndomba mu prise. Man fekkee naa Siteu Usu Bane, fekkee naa Siteu Papa Dia, fekke naa ay combat Siteu yu baree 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 bare. Siteu fekke naa ay combat yu baree bare. Siteu mën na bëre, teq na, wor na, sulli na, def na lépp. C'est que dañuy ëppante ay point tuuti. Modou Lo nag daa nekk mbër. Modou Lo da lay romb këppoo jàllaa bi nga naan jumaa la jëm, fekk dine la jëm. Modou Lo oto boobu luy daan roi des arènes ngi fa. Foo ko fekk sër ngi si ginnaaw. Foo ko Modou Lo xamul kaf. Booy xoolee buy kaf ak nit ñi si mbedd mi sax yéen lañ xaw a gaañ. Lamb jooju daal dinaa la xamal lenn. Lamb du ñàkk favori nag. Nekkul dañ naan kii mooy favori, kii mooy daan. Wala xamoo li ma la comme kuñ ne favori rek mooy daan. Waaye lamb ji nag ku xool favori Modou Lo nga koy jox. Waaye Siteu ku ko xool xam ne liggéey na. Siteu loolu mu am, am naa ko, mu ngi nii. Boo lii boo dee squat, man ba man maa ngi ko amoon bu yàgg, jamono ji Lagros doon bëreeg Aliou Mané doon squat. Jamono jooju laa ñëwoon man à l'époque, laa jóg doon ko toppandoo ba sama fii génne woon bul fii. Mu ngi nii, boo yëree di nga ko gis, xoolal. Mu ngi nii, xoolal. Boo defee nii nga gis nii, gisoo? Boo nekk nii day mel ne orange lañ fi teg. Xam nga loolu moo koy waral, deret bu dee la. Mooy poids bi ngay jël teg ko fii.
Loolu kuy escouade da nga koy am. Kuy escouade da nga koy am. Waaw.
Mais côté xeex bi, est-ce que kan moo ci gën a am sens ci xeex?
Ah, Modou Lo de moom loxo yi xor na de. C'est que Siteu day dóor xàccaat dóor. Te Modou Lo buy dóor day ensonné.
Mooy kor bi ñuy wax.
Modou Lo même bu fekkee day daanu sax ba keroog muy daanu day dóor nii. Moom daa bëgg dóor. Waaye dama lay xamal ne la ku xool Siteu état bi xam ne ne pare na moom wax dëgg Yàlla ak yéen.
Mais kor bi dóor génn bi ci Modou Lo, est-ce que dina ko arrangé ci combat bi?
Siteu daal dinaa ko wax mu sóor lii. Fii laa lay xamal ne Siteu na moytu Modou. Ndax Modou yor na benn bëreet boo xam ne xoolal yu Modou yor na benn bëreet boo xam ne danaan bëreet freiné. Am na benn bëreet boo xam ne danaan nii rek freiné. Am na nooy def rek yow da ngay kàddap te du la sax laal. Modou day xàcc. Modou day xàcc ba nga ne nii mu sëgg rocceeku. Te ni muy xàccee ni mu lay naxee da ngay teg ne day ñëw. Ndax day ñëw ak caractère bu ñëwee tërëj soxna si gëj ngaa jël lii. Te tamit say ans lan la. Lii dafa neex waaye ay gars ñoo lay jël si émission xeeñ xunnu. Fatt la. Gars yi caméra gars yi nañu indi ay caméraman yi jigéen. Teg cheveux naturel nii la. Caméraman kii kañ daa noppi. Waaw. Sa papa dem Màkka. Caméraman bi laay ñaanal nii de. Modou Lo bu nee bërët ba ne moo tax nii rek waraguma bàyyi. Modou Lo bu nee nii. Modou Lo yor na bërët boo xam ne danaa nii ba pare jonkan rocceekuwaat. Nga am na nooy def rek. Yow am na nooy def rek. Da ngay kàdda.
Lambalaw la.
Siteu bi mbër bi bu jugoon léegi moom spectacle.
Lu neex la may wax. Waaye doole waay.
Siteu na sóor lii.
Wulli.
Jëlal kii. Comme Modou Lo.
Wulli.
Modou Lo am na bëreet boo xam ne day xàcc nii ba pare ne nii rocceeku ñëw Da ngay rëpp.
Rëpp.
Te Siteu def na ko contre Papa Sow. Te Modou Lo ni mu siy defee Modou Lo ni mu koy defee moo gaaw. Boo defoo dof la da ngay rëpp. Mais xam nga ko yaa ngi seetaan Modou Lo.
Waaw, xam naa ko kay.
Na moytu loolu.
Deux temps la koy def.
Waaye Siteu tamit Modou Lo na moytu Siteu dajale ko. Ndax boo si Siteu am na benn genre bëri bu mu bëri di jonkan. Modou Lo ndaam la Siteu ak suuf. Am na nu Modou Lo di jógee am na Modou Lo nu Siteu di koy jàppee jonkan. Bu Siteu fuddoo sikki Modou mën naa tànk yi mën naa lang Siteu mën na kaa nopp wéer. Bëri laay wax ak yow rek.
Waaw, bëri laay wax, bëri lay wax.
Comme tey jii nii gàtt na. Man su ma jonkanee jàpp ngeen su ma siggee tànk yi day lang su ma ko longee dama koy yóbbu te Siteu mën na loolu. Loolu benn béy ngeen dugal seen daa bëri loolu lañ joor.
Loolu lay jox.
Ok.
Mais Siteu ba ko doon conseillé ci combat bi.
Aya boo dee wax da ngay xaw a dem soit comparé.
Dafa tàng kay man.
Waaw, bu tàngee dina fomp sa ñax gaa ngi séeréer La civilisation de la augmente de la femme.
Yaa man kay maa ngi bëgg a dee. Xaaral foofu. Ankara. Siteu lan moo arrangé ci combat
Bëre rek. Siteu bu mu ñëw xaar na ñëw bëre. Xale la am na jom am na doole na ñëw dem. Waaye bu ñëwee di xaar Modou Lo bëgguma loolu de. Mbër boo ko bëggee daan na koy juumloo at bi dinaan prix ñëpp naan day xaar nga ne bërët ñëw na ko na bëreeg moom lii. Comme yoon na paquetu mbiskit na ko dajji na ko nañ ko ciiru ko ëpp loo jël baax na. Waaye bu fa lii amee lii laaj Boy Niang. Boy Niang kenn daa ko kaa calculé.
Doo faral
Boy Niang danaan 1 plus 1 égale 2, 0 plus Modou. Boy Niang daa calculé ci làmb te laa calculé ba bëgg a ne Modou Lo def égal zéro.
Mais ñu naan mystique dina fi feeñ ci combat bi. Mystique dañ koy lekk.
Waaw. Bu fekkee mystique dañ koy lekk mystique mooy kii yow bu jigéen bi mystique imprégné. Dama ne la làmb ji amul mystique. Bàyyi defar mystique yëpp seen doom yi daggi reen yi mën nañoo daan mbër ku ci bu baaxoon ñu takk ko. Sëriñ bi làmb ji Modou Lo yéen ak gaa yi Modou Lo ni lay daanee bëri nee ma nan buñ nee suba la làmb ji dèjà Modou Lo ku muy bëreel da ngay manqué nelaw. Nee ma nooy manqué nelaw chaque jour bu desee un mois dinañ garder sa buntu kër naan lay mu ngi ñëw gaa yaa ngi toog fee di sikkar ñii ñu ngi yuuxu yow yaa ngi si biir kër gi guddi gi di la déranger. Ñu ne suba la combat bi képp kuy sa mbokk ñëw si kër gi doo nelaw.
4 heures du matin ñu indi la ay saaku gàllaaj, ngay sangu 4 heures, 5 heures, 6 heures, 7 heures, 8 heures, 9 heures, 10 heures yaa ngi sangu, 11 heures, midi nga sangu. Boo paree dem stade, dem ba stade di ko bëri. Modou Lo daan la. Modou Lo bu ñu nee suba la combat bi, day julli gée. Julli, day julli timis, julli gée, def safa ak witar. Tëdd nelaw.
Def ay baadiyaat salihaat.
Tëdd baadiyaat.
Baadiyaat salihaat.
Sa papa imaam la, tëdd nelaw. Yaa may dégg? Su tëddee nelaw ba fajar, mu jug jàpp julli, tëddaat nelaw. Bay midi mu def réveil. Jour combat bi laa lay wax de, waxuma la bu ñu ginnaaw. Jour combat bi, Sénégal a ngi toj, ñëpp naan Modou Lo Siteu, Modou Lo Siteu, Modou Lo ngi Lac Rose di nelaw. Fekk ki muy bëreel yeewu na 4 heures du matin di sangu gàllaaj, day sangu ba yaram bi diis. Ndax lu mat ay piscine ndox boo ko sottee ko, sa yaram bi day diis.
Ay noir.
Yaa may dégg? Bu defee mu yeewu nelaw ba midi, mu xool aaw beeg ñaareel du ko ayee. Diw na ko maaye, mu ne ko defaral ma café. Wala jour boobu kenn du aye, ku jot a ku njëkk a yeewu yaay defar café. Midi mu defar café. Xam nga Modou Lo kañ lay xam ne combat bi tey la?
Pour bu àggee Parcelles.
Bu taalee oto bi ba jël péage bi ba egg, commencé egg Parcelles, lay gis ay taraay, xam ne lamb ji tey la. Mu dégg, mu dugg kër yaayam. Fekk yaay ji toog, mu jël ndoxu Kirène jox ko yaay ji, yaay ji ñaanal ko ci mu naan. Añ ba suur. Yéeg ci oto bi sol tubéy blouson, du ngemb de, ngemb laa ci saagu Papis. Dem ba stade, julli 5 heures, taaya. Takk loxo bi lu zone loolu, takk fii lu zone, takk ngemb li ba muy bëgg a dee, fekk la fi nga taxaw mu dóor la ba ngay bëgg a dee daal. Récupération way def loolu. Yow xalaat ñu ne tey la làmb ji. Yow bu ñu nee suba sa combat la, yow ay 5 heures du matin di sangu gàllaaj. Am sa papa day bind, seen waa kër ay imaam la, ñëppay bind moo tax. Barke Seydina ma papaam imaam la, moo tax booy bi ñi ngay jël xamuñu ko. Papaam da lay liggéey bay bëgg a dee. Doo ko bàyyi fërëxal ba kii jàpp ko.
Bi passé yow Ko matt nga ne matt.
Kee màttu ko. Bëñ bee xaw a rombaale fii rek waaye matt.
Bàyyi, ñëpp da koo matt.
Waaye du nañ dugg si leneen, màttu ko.
Daa rombal.
Da ngaa rombal.
Waa kii dañuy mattaat, waa ma
Non, non, leen dinaa la ko xamal. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Modou Lo ku bëreeg moom, Siteu de bu doon may moom, dinaa wàññi gàllaaj bi. Bu nee suba la combat wala ginnaaw suba la combat bi, ma bàyyi sama kër jàmm gën, dem uti fu ma nelawi jee. Nelaw bu géex. Xam nga nelaw bu géex lekk si suur si géex lañ ko xamee. Waaye da ngay nelaw bu suur ba géex xam ne doyal nga, jël sa oto ñëw. Modou Lo ñun daal ñëpp récupération la leen daanee. Récupération dafa baax. Barki Yàlla.
Kontaan nañ Kara, ñu ngi lay jaajëfal waxtaan.
Yow sañ ngaa mer. Nga ñëw fayoo ma def ma dara pare naan kontaan nañ, meral xool ku koy yow kay.
Waxtaan bi am na solo, mais sama doom bi tamit bu set moom koy wàcc.
Waaw, dafa nekk ku yaru. Man booy benn koñ benn lakkal rek laa ci am muy Papiko, Ada Fass numéro 2.
Waaw, Ada numéro 2.
Ada Fass laa ci am si lakkal. Di la ñaanal ndam ñooñu ñëpp. Muy sang di ko ñaanal booy Fass ñëpp ñëpp, maa leen di ñaanal ndam. Si darajaay yonent Yàlla Muhammad. Dina xam ne ñun moom rek, ñoom rek la ñu topp. Waaw. Daanu daal dañu suuf nag. Ay ku ci mel ne général bu Malick, Kankalaat, Ada Fass numéro 2, booy ñaa sangu suul, di nuyuwaale sama booy bi nekk caare gi Kara Dollé numéro 2. Ndax am na 4 combats, 4 victoires. Jaajëf waay jëwriñ, siyaar nañ la. Ñu ngi leen waa ñu ngi leen di ñaanal jàmm bu baax. Ak fils de Kara, su ko ñu am na fils de Kara. Ñu leen di ñaanal jàmm bu baax. Aya, dañoo ne ab tegale bu jubee te daanu ba jiitoo jub loolu. Bu dul gis nga naan ko dawal te jàppoo ci yat bi bu dul mu def kàddu bi. Daa benn seen ma xam bu ma doon dégg léegi sax benn boy la day woy. Mu ne bët du gis, xale gis. Nee na bu courant coupé moom seen maxala mën na laa yóbbu ba seen biir néeg te doo fa xastal. Te nee na yow mi yor ay bët, bu courant coupé da nga naan ama torche bi ma nit. Kon xanaa yow yoroo ay bët.
Bët day leeral.
Bët day leeral nii rek waaye gisul dara. Ndax bu doon gis bu courant coupé doo nit. Yaa ngi dégg? Kon maa ngi nuyu sumay famille. Ah, di ñaan Sénégal jàmm. Ñu ngi jëm ci élection. Ah, Yàlla na jur jàmm. Ndax dëgg Yàlla ak yeneen bi daa am benn doom bu may wax rek. Mooy Diomaye yoo, Sonko yoo, Macky yoo, Barthélémy yoo, Laye Wade yoo, ñëpp kenn laajul réew mi ba yàqu. Ku ci nekk da nga am yéene laaj ko ne buñ la ko joxee nga defal ko. Moo tax nga laaj ko. Yéene gi ñu am Sénégal, Yàlla mottali ko. Ndax man Sénégal dox tey bu ma soñoon Diomaye defar réew mi ba dépasse wàññeeku. Ndax man damay joxe dépasse. Kon kuy joxe dépasse doo ñaan dund gi yokku. Képp ku doon toog naan Diomaye Yàlla na échec, Xamoo li nga ñaan de, ndax bu échecgee, képp ku koy ñaan jàppale joxewul dépasse, waaye ñu joxe dépasse. Ah, dañ naan courant gi seer na, dund gi seer na. Ah, te ñu wax ni gaa yi nañu ubbi porte yi, may gaa yi war a voyage, ñu kii. Waaye yéen xeer ba nu mu tuddati tey, lu mu métti métti, idéal idéal lan doo ko waxati de, idéal capillaire baax ci borom lee bu la habillé nga jàll. Boo soxlaay carax, silettement, caleçon, silib bu jigéen, silib bu góor, lépp lay jaay. Yàlla na Yàlla def jàmm. Aya kon dañ naan subhaana rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil alamin. Yàlla na Yàlla def jàmm Sénégal. Jërëjëf.
Jërëjëf.
Boy.
Merci beaucoup Kara Dollé, ku neex la tey. Nee naa leen macha Allah, tey di ngeen émission bi doy waar, ndax Kara xam ku ko xam xam ne macha Allah day jëm kese. Dinaa la togg ak moom rek, xëy suba togg moom suba ba ngoon, da ngay ree bay gaañu. Kenn du moom ci réew. Yàlla sa jàmm yàlla amal jàmm, am na fi ngay gudd fan, Yàlla yokk macha Allah waxtaanee ko.
Boy, sa iPhone bi leer.
Sama doom jànqalaat, maa ngi koy siyaar di ko jaajëfal. Moom it champion la, xale la, bàyyi leen ko xel. Am na combat moom burger, waaye nag combat la boo xamante ne nii, ah, su kii wàccee rek indi sama doom moom sama, waaye su kii wàccee ma kii dégg amul.
Man kay xam naa ne moom nga faral.
Kontaan naa ci moom bu baax a baax. Jànqalaat mu koy jaajëfal di ko kontaanee. Aïcha laa ci àndal saa su nekk rek, nee naa la du ci wéet, ayaa la ciy àndal.
Waaye yow tamit bu ci jëkkër.
Ñu ngi Di kontaan ci ñëpp, di wax ba beneen yoon ci beneen édition spéciale.
Góor baax na si jigéen ñi. Yaa ngi bañ, yaa ngi bañ lu neex waaye.